Asalaamaaleykum mbokk yi janook ñun fii ci seen chaîne Sunu Label TV ci xolu Sénégal, di am mbégte loolu ànd ak yéen ci seen émission waxtaan ak askan bi. Ñu ngi leen di jox rendez-vous vendredi bu ne ci 20h30 ci seen chaîne toujours au cœur du Sénégal. Oustaz, nuyu naa la bu baax. Taha di dalal suñu gan bi, monsieur Cheikh Moussa Sall. May rappeler, vous êtes directeur, enfin trésorier général national du SAEMS et membre du BEN. Merci beaucoup ci sa participation tey ci suñu thème bi ma koy annoncé. Donc tey te ñuy waxtaanee yar, éducation. Maa ngi jiital nuyoo bi ci bépp kilifa diine, bépp kilifa aada, comme ni nga koy defee saa su ne. Nuyu nañu ñëpp. Oustaz, ñu dalal suñu gan bi, monsieur Sall.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw bi nu santee sunu borom ñu nit ci may gi nu mayaat ñu dajawaat ci waxtaan ak askan wi. Macha allahu rabbi, ñaan sunu borom Yàlla def tawfiix ba lépp lu ci askan wi di déglu, Yàlla na doon lu leen di jëriñ. Loolu rek moo am solo ci mboolem jataay bu am ci àdduna, ndax sunu borom ma wax ne laa xayra fi kathirin min najwaakum, bari na jataay yoo xam ne amul njëriñ. C'est nag Yàlla moo wax loolu, war nañu fexe ba sunuy jataay am njëriñ. Sunu jataay bi di waxtaan ak askan wi, Yàlla na ci bokk ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Santaat ko moom Yàlla bu baax, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nuyu askanu Sénégal waaye nuyu àdduna bi, ñaan Yàlla ñu yor jàmm, am yërmande, am barke, Yàlla na ko këpp ci àdduna bi, waaye defal na ko bu ñu dekkee àllaaxira. Nuyu mboolem rek ku janoog ñun, yal nañu del siwaat ci yow, nuyu la, ñaanalit bërëb bi Yàlla dolli fi sutura, ñaanal ko directeur Haj Maxtaar, yal na Yàlla dëgëral ko, sàmm ko, may ko wér, lépp ànd ak ngërëmal Yàlla, defal ko personnel bi yëpp. Nuyu bu baax sunu gan gi, dalal ko. Bu ko defee xam naa ni li ñuy wax rek, bu ñuy waxtaane mbir dañuy seet ña ca Yàlla may lu bon bon ñu mën ci dolli ñu jamonoon teel, waaye dolli ci ñi nga xam ni ñoo leen féete mag, jiitu leen ci àdduna, parce que loolu rek lañ soxla. Bu ñu nee nañu jël benn thème, bu ñu sañoon thème boobu dana am tuuti lu mu def ci ñenn ñi nga xam ne janoon nañu ñun di ñu seetaan. Kon bu ñu la tànnee si la andi la, macha allah, nu ngi am yaakaar, yaakaar woowu yal na la ci Yàlla defal ndam, defal la ci sag ubbi sa làmmiñ, may la fasaaxa ba lépp loo wax ak jaam Yàlla yi ñu dégloo ko xel, dégloo ko xol, waaye dégloo ko seeni nopp, mu liggéey ci seeni cër.
Allahumma amiin. Amiin. Amiin.
Yal na la dimbalee la loolu. Ñuy gërëmaat ñëpp, di santaat ñëpp, di la delloo siwaat kàddu gi.
Allahumma amiin.
Dana waxaat la waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf oustaz. Donc monsieur Sall, ma bàyyi la yow tamit nga nuyanteeg.
Waaw, kon li may tàmbalee rek, comme dama fi fekk oustaz te man may ab ndongo buy jàng, te moom ñaan bu am solo bu mu wax léegi, may ñaan suñu borom may ma ko. Te yonent Yàlla Musaa doon ko wax, mooy rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli.
Amiin ya rabbal alamin.
Yàlla nañ ko Yàlla defal.
Amiin ya rabbal alamin.
Kon asalaamaaleykum wa rahmatullah, mboolem auditrice ak auditeur bu wala spectateur ak spectatrice bu sunu Label TV. Ñu ngi nuyu képp ku yeewoo Sénégal ak bitim réew, rawatina nag ñi nga xamante ne ñoo saxoo di déglu wala di suivre li nga xam ne mooy sunu Label TV. Di nuyu oustaz, di ko jox wàccuwaayam, waaye yooyu di la nuyu yow mi ñu invité tey ci plateau bi.
Macha allah.
Ñu nar a waxtaanee, comme ni nga ko waxee, ci wàllu yar, muy lu am solo ci dundu doomu aadama, muy lu am solo it ci lan moo mën a tax ba réew am vraiment cëslaay yoo xamante ne dina tax bu ëllëgee ay ndawam yooyu nga xam ne ñooy dooni mag ci réew mi, ñu am mu am jeexantal ci ñoom. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Ñuy ñaan rek incha allah Ñu duggee ci émission bi ak jàmm, génn ci ak jàmm, te liñ fi wax aussi mu doon njëriñ ci mboolem ñoo xam ne ñu ngi ñuy déglu. Ñu jàng ci ñun xëy na, waaye ñu ne ñu jàng ci nit ñi. Loolu am na solo. Donc ci loolu laay daanalee nuyoo bi.
Jërëjëf monsieur Sall, jërëjëf oustaz. Donc comme ni ñu ko annoncé, thème mu yar bi, balaa ñuy gën a xuus ci thème bi, bëggoon naa ñu aborder très rapidement phénomène bi xew jamono ji concernant Nicaragua bi ak jeunes yi jël yoonu Nicaragua bi, en fait jël gaal yi, pirogue yi, pour jéem a dem rejoindre yeneen pays extérieurs yi. Ndax ñu ngi toujours ci situation de désespoir wala lan moo ko waral, ak li tax du jour au lendemain on a l'impression que vague bi dafa gën a yokk? Est-ce que def ngeen constat bi comme man wala?
Bismillah Sall.
Xam nga yaa ngi wax may ree, ndax li ko waral mooy Dafa mel ni biig bi ñu déggante nga may jox invitation pour émission bi.
dafa bëri.
Ci ngoon bi may ñibbi, mu dugg ci teer bi.
Waaw.
Bokk ak ay xale yoo xam ne ci yoon boobu lañ nekkoon. Ñu jàpp leen, ñu libéré leen à partir de la marine nationale, ñu doon ñibbi. Xale yi ñibbi di ñibbi Kayar. Li ma lay wax ni démb la am.
Waaw.
Ma leen di déglu ñu ñuy waxtaan. Mais mu mel ni ñenn ñi am na benn maire boo xam ne ñoo jàkkaarloo. Maa ngi gis lu xale yi di wax yëpp, mu ngi jàkkaarloo ñoom di leen xool xoolu yër bëtu yërmande. Mu moom it mu ngi leen di déglu, di leen déglu, di leen déglu xale yi di wax. Waaye ci seen biir wax da ngay gis ni ñoom nee nañu bu subaa bu ñu gisaatee gaal buy dem ñu duggaat ci.
Dañuy demaat, waaw.
Maire bi ne leen déet, bu leen def loolu, demaat leen d'accord, waaye bu leen jël gaal, ut leen yeneen yoon.
Visa.
Gis nañ ay nit yu fi tukki di jël bus dëkk ak dëkk ba yegg, di jël avion dëkk ak dëkk ba yegg, waaye gaal gi mooy musiba bi. Phénomène gi nag jaaxal na ñëpp, parce que nu mu amee doole, te li ma lay wax ni groupe boobu noonu daf ci amoon ay jigéen ñuy nettali ñoom seen yoon bi nu mu méttee ak ñi nga xam ne jot nañ ci déjà ñàkk seen bakkan, ñu muy ñu koy seetaan nii ñoom, maanaam luy tubaab bi di naan des live and direct. Loolu lañ doon def seen kanam, mais terewul ñoom nee nañu bu ñu gisaatee gaal ñu duggaat ci.
Incroyable.
Alors loolu man jàngat bi ma ci am, jàngat bu njëkk ma ci am mooy désespoir am na naam. Am na, parce que xale yooyu, kenn ki maa ngi dégg muy wax morom bi, ñii dañ yaakaar ni ñun dañoo amul liggéey, xamuñu ñun dañoo am suñu liggéey, waaye li ñuy am ci si liggéey boobu moo ñu doyul pour ñu dund ci réew mi. Kenn ki ne man dama am soxna, yor njaboot di leen dundal, mais terewul ma jël gaal gi di dem. Donc ñooñu désespoir mu ngi ci. Maanaam amatuñ yaakaar ni ñoom mun nañu liggéey Sénégal loo xamante ne dinañ ci dundal seen njaboot, yor ci seen njaboot, yor ci seen i waajur. Kon désespoir boobu am na fu mu toll. Leneen li mooy aussi xëy na dinaa ne est-ce que du aussi yàkkamti, parce que dañuy faral di wax ni bu fekkee yaa ngi def lu mel ni projet, ñu ne la projet bi tey boo koy dooy def business plan bi, da nga koy def de telle sorte que mu doon loo xamante ne société bi ngay sos, durée de vie am c'est de 1 an à 99 ans. Donc ñu mooy lan? Mooy société bi à tout moment mun na fayit, comme aussi am na nu muy performante noo xam ne mun na dund 99 ans.
Tout à fait.
Te ñu fiy dund 99 ans dañ leen di compter jamono ji.
Bariwul de.
Bëri na.
Alors bu fekkee loolu am na, yow nga am sa xaalis wala am sa société di liggéey wala di liggéey di fay sa salaire, mais nga jàpp ni tey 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 war nga tabax kër, tey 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 war nga am oto bu rafet, tey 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 war nga fu costume rafetee nga dem sol ko, tey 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 war fu jesneer rafetee nga dem dagg ko. Gëm naa ni su boobaa dina jafe lool nga mëtal loolu. Loolu nag dina tax nag sa morom bee nga xam ne tey Yàlla dimbali na ko, ibil na ko yoonu tukki, mu jël avion yi naam, wala sax mu jël gaal yi yegg, Yàlla dimbali ko mu ñëw def benn at, ñaari at, ñëw tabaxal waa këram. Boo deful nànk rek, li nga bëgg def ni moom.
li nga bëgg def
Te xëy na moom loolu mooy wërsëgam, ndax li ñu naan arisku ma indallaahi, oustaz xam li may wax, wërsëg ci Yàlla lay jóge.
Ci Yàlla rek lay jóge.
Kon nit na nga sabablu rek, waaye sabablu it bokkul dugg ci gaal, loolu dootul sabab, loolu xaru la.
Man loolu duma ko encouragé, loolu duma ko encouragé kenn ak lu mu métti métti métti. Tukki baax na, nangu nañ tukki, ndax dañoo toll ci léegi li ñuy naan un village planétaire. Maanaam du da nga doon sénégalais rek Sénégal rek nga war a toog ala kulli, du da nga doon Guinéen rek Guinée rek nga war a toog. Nit ñi dañu war di tukki, di dugg ci dëkk yi ñoom seen di wut peut-être wala di dax seen wërsëg, waaye na nga ko def ci yow anam boo xamante ne bu mu nuroog xaru. Donc phénomène bi phénomène la boo xam ne ku ci nekk nag am nga part de responsabilité. Man damay wax nit ñi léeg-léeg nag ñu xëpp lépp état, waaye nag état nag mooy kan? Mooy ñun ñëpp. Parce que bu fekkee ni xale bi am na yar bu baax ci kër gi, bu ko ay waajuram waxee bul def lii, du ko def, ak lu mu métti métti. Bu gisee ay moroom di ko def it du ko def, parce que yar gi tax, yar gi nekk ci moom. Kon am na loo xamante ne aussi léeg-léeg parents yi sax seen bopp ñooy encourager seen i doom. Yow Cheikh, gis nga doomu Ousmane bi, wala gis nga doomu Adja bi, gis nga li mu defal yaayam.
Man nag gis naa ni man foofu sax man laa bëggoon nag nga laal, Parce que nag loolu bu ñuy wax rek, lii moo andi problème.
Teg sa loxo. Comparaison bi.
Bu ñuy wax rek moom, bu ñuy wax rek réew mi, lii donc moom problème.
Loolu bokk na ci.
Mooy suñ problème bi ñu am ba xale yi nangu ñoo toog. Parce que li mu wax léegi, xale bu am liggéey kay, xam nga wax dama am liggéey. Ah mais kii la moo des, ku am liggéey di ci yëngatu di mën a di faj sa soxla. Mais lii problème bi mooy ñun fi ñu woon ba ñu xool fa, mënuñu fa yegg.
Mooy fan?
Mooy dañ ñëwoon ñu lix, mooy ñun ñëpp loolu lañu woon. Dañoo jàpp ñun ñëpp loolu lañ war a am, te loolu du ñëpp ko war a am. Ba pare nag teg ci lii mu wax mooy ñun ñu dëkk ci kër yi. Xam nga def na état bi mooy ñun. Mooy ñun ñu dëkk ci kër gi, ñun ñooy minimiser ku xam ku amul. Ñun ñooy bokk famille, man ak yow. Maanaam man aw ma ñu wàcc ma.
Ki am ñu yëkkati.
Merci beaucoup. Kon koy ñun ñoo dugal xale yi ci gaal gi. Non, faaw ñu wax ko. Non, nañu waxante dëgg de, ñun sénégalais ñun ñoo dugal xale yi ci gaal gi. Man loolu laa bëgg ñu wax. Laa bëgg ñu wax ne ñun xale yi dem ci gaal gi, ñun ñoo leen ci yóbbu. Bu kenn defee ne yow bokkoo ci, yow ci nga. Yow ci ñetta xale yi dem ci gaal gi, jàppal ne yow ci nga. Parce que li ñuy dundee la. Dañuy bokk ci famille. Fexe ba ki amul ñun ñëpp ñu doyadal ko. Kuy wax doo ko ci boole. Bu ñëwee di wax kenn du ko paale. Kuy yëg la doo ko woo. Mais kooku sa waay bu gisee fu mu mën a deewee day dem dee fa. Loolu mooy tane ci moom. Moo tax bu kenn foo xale yi dañuy xaru ankay, parce que mën nga am xaru nga ko jàppe, mais ñoom est-ce que dee bi gënul leen? Parce que am nga nooy dundee ci kër da nga naan dee moom ko gënal. Mais loolu nag kon ñun la faaw ñu ñooy changé waat suñu mentalité ñun sénégalais. Suñu nii ñuy dundee la ñuy changé, bàyyi jël ñi am teg ci kaw, jël ñi amul wàcc leen suuf. Faaw ñu bàyyi loolu ba pare doog rek la xale yi. Loolu nag fekk bàyyee guñ mën ko yor rek la xale yi.
Dañuy rek la.
Loolu maa la ko wax. Moo tax loolu moom bi mu ko laajee mu ñor ma lool. Mooy faaw ñu xam ni parents yi dañ cee bokk.
Macha Allah.
Bu kenn foog bokkoo ci nga bokk.
Phénomène baa ngi inquiété ñu bëri. Dafa mel ni daal seetlu beeg ñun ñëpp ci bokk seetlu. Comme ni nga ko waxee rek monsieur Sall léegi, man tamit même constat bi laa def ci yoon booy ñibbi sa kër foo munti toll. Dafa mel ni ndaw ñi fu mu toll nii waxtaan boobu rek la ñu jël. Di ñaan Yàlla rek xanaa ñu ut yeneen voies et moyens bu ñu bëggee tukki, wala rek ñu jéem a toog ci dëkk bi réaliser dara.
Waaw d'accord, mën nga leen wax ñu toog ci dëkk bi de, mais penn faaw nga wax waa dëkk bi soppeeku.
Waaw, loolu moom foog Léegi nag mooy indi léegi thème bi, maanaam yar bi.
xale yi toog ci dëkk bi. Waaw.
Lan mooy yar?
Doy na waar. Mu ngoog daal, en tout cas pour tëj ci loolu, dafa am beneen cas boo xam ne dañ ma ko wax. Koo xamante ne kooku nee na moom demam pour yóbbu dafa moom dafa dem yóbbu soxnam, yóbbu ay doomam, ñoom ñëpp dem. Ci yoon googu la ñu jaar, waaye mu li mu financé mot na 16 millions pour mu dem.
Allahu akbar.
Pour famille bi yëpp dem. Xam nga kooku mu ngi doon liggéey.
Wax dëgg Yàlla.
Ku dajale 16 millions yaa ngi doon liggéey.
Mënoon na toog nag.
Pour wax la rek li ci nekk bi nga xamante ne xëy na ni mu ko waxee nit ñi peut-être li ñu am moo leen doyul pour ñu dund correctement wala ni ñu ko bëggee. Wala aussi xëy na du ñàkk ni di nga am loolu ñu mu am ku nekk ci famille bi ëpp lu as tuut rek. Yow ñu beddi la. Wala duñ la jox sa cër Ba tax nga bëgg a gis, boo gisee yu mel noonu nga ne xaaram lii yoon la ma profité demaale ci.
Dëgg la de.
Donc loolu moom lu xaw a doy waar la.
Tassak.
Mais nag yàlla nañu yàlla dolli suuf comme ni nga ko waxee, yàlla vraiment may ñu xale yi
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Ndax yëf yaa ngi gën a
delloo si seen xel.
Waaw bindee
cher di dem. Yooyu aussi c'est des choses qu'il
Voilà,
doy na waar de, doy na waar.
faut considérer de ah
c'est très cher, c'est très
Non non non.
Dakar est devenu extrêmement cher.
cher, mais mu ngoog, mu ngoog.
Ma ñëwaat léegi kon ci thème mu yar bi, donc lan mooy yar?
Alors waaw, yar nag buñ ko waxee moom, foog naa ni ci wàllu diine bu ñuy wax yar moom tarbiya ci la bokk.
Nan lañ ko mën a définir? Tarbiya.
Waaw, tarbiya fexe bi nit ki am jikko ju rafet, loolu ci yar. Jikko ju rafet yar moo koy may nit. Nit ki xam luy mag, ku la mag danga koy jox cër, noo koy danga koy wekk. Xam ku la mot waajur noo ko war a respecté, cër bi nga ko war a jox. Xam sax say morom sax noo war a wax ak ñoom, noo war a toogee ak ñoom, noo war a jëflante ak ñoom. Maanaam yar daal moom nu ko waxee sànq mooy nit, parce que nit ki am na alal amul yar, boo matul kenn du ko wekk fi mu nekk. Waaye nit ki mun na it ñàkk alal mais am yar, nit ñuy wekk ko.
Dëgg la.
Kon yar dafa am solo ci doomu aadama, ci dundu doomu aadama. Te bu ñuy wax yar nag, tey ci kër gi lay tàmbali. Bu jógee ci kër ga door a dem ci école bi wala ca daara ji. Donc après nag mbedd bi dugg ci, parce que doomu aadama surtout xale dafa am lu ñuy naan ñetti mël yoo xam ne ci lay jaar.
Ñu boole ci mbedd bi wala société bi waaw.
Mël bu njëkk ba mooy kër ga.
Kër gi.
Bu tolloo ci jàng moo ngi école wala moo ngi daara, mooy daara ja wala école ja.
Mooy deuxième.
Waaye diggante kër gi ak école ja ak daara ja, mbedd bi fa la jaar.
Mbedd bi la.
Léegi mbedd boobu nag bu fekkee xale bi li mu fay def ci temps moo ëpp ci li muy def ci kër gi ak ci école ba, su boobaa nag musiba day commencé dugg. Parce que bu fekkee ni lii nekk ci penc bi baaxul rek, xale bi di ko gis di ci teg bëtam, jàpp ni loolu mooy li baax, bu ko toppee rek musiba commencé dugg. Moo tax jamono jooju xale bi di def ci mbedd bi dafa am solo ñu xam fan la koy def. Ndax bu fekkee mu ngi koy def ci mbedd te mu koy def ci béréb bu baax it, alhamdulilah. Wala mu koy def ci kër gu baax, alhamdulilah.
Dëgg la.
Wala ci kër goo xam ne bu muy fréquenté, boo xam ne kër gi nit ñi am nañu yar, am nañu li ñuy wax éducation ak ñeneen ak leneen, yàlla mun na ko ci dimbali. Waaye bu fekkee mu ngi koy def foo xamante ni dañ fay def naka sudul noonu rek, boo moytul rek xale ba mël boobu bu ëppee doole ci moom rek day daal di wàcc yoon. Moo tax loolu daal mooy li nga xamante ni mooy lii di formaté nit ci dundam.
Dëgg la. Oustaz.
Jërëjëf.
Waaw, ni mu ko waxee monsieur Sall, maanaam yar mooy defar, moom la wax yar mooy tarbiya. Xam nga nag tarbiya, mag ñi bu njëkk mën naan dañ daan wax rek ñu jox la sëriñu daara bi. Mag ñi loolu lañ daan wax, ñu yóbbu ko ci sëriñu daara bi wala ñu jox ko nitu yàlla bi mu nekk këram. Monte ne de deful dara ci moom loolu loo xam ne yow mii di papa mën ko def ci moom de. Sëriñu daara bi mbaa sëriñ bi nga ko delloo deful dara loolu loo xam ne yow mën nga ko def ci moom, mën naam da ngaa amul jot. Sëriñ daara daa am jot, loolu rek la, jot la rek, affaire bi jot la. Sëriñ daara dafa am jot rek, demul fenn toog ci daara ji. Sëriñ biñ ko jox dafa am jot toog ci wetam fu muy dem maak ñoom ñaar, parce que yar mooy xool nit muy def ngay gis, ah li mu def rek moom ngay def après. Xale moom lu muy xool rek yow mi mu jege nga lay xool rek ngay def, ngay def di def muy tricher ba copier la. Ba wolof da koy wax nit ku ko yar mun roog moom, parce que da lay copier yow lay ndur. Maam gisoo nit fu mu yaroo nga xam ko, parce que léeg-léeg nga dégg ah diwoo ko yar, faaw mu jël ay melokaanam munu cee ñàkk parce que moom la copier. Loolu mooy bu ñuy waxee yar mooy koy suivre mu jege la nga koy xool muy def. Ñun nag tey cat li ñu am muy ñun bëgg na noo yar suñuy doom mais jegewuñ leen.
Parce que duñu passé temps ak ñoom.
Waaw, dina jegewul. Problème lii moo tax ngay jege man di diw jaaxal na ma, diw mooy ndeyam. Dégg nga léeg-léeg ñu koy laaj kii ko jur, moo ko jur de, mais nuróowuñ ci dara. Gisoo da ngay jur doom du ngay nuroo ci dara, du yor dara yi sa jikko, parce que da ngeen a sore, jegente woo leen.
Amul lu muy copier ci yow. Moom leneen lay copier, feneen lay copier. Moo tax bu ñëwee laaj famille bi, laaj ndax diw ko jur. Maam xar kanam rek ngeen di nuroo, mais leneen du ngeen ko nuroo. Faaw ñu xam d'abord bi maam gis nga sunu borom bi mu bëggee sax déggoo dañ ne bi mu bëggee sax yonent bi yaru, dafa éliminer lépp ci wetam, mu bañ a gis dara pour copier moom rek Yàlla ay jikko. Gisoo ku bëgg a jege bañ ne ko la Yàlla rey ko. Ñu ne lu tax? Mu ne parce que samay jikko laa ko bëgg a jox. Moo tax yonent bi jikko bu Yàlla ñu jox ko. Noo tuddee turu Yàlla rek tuddee ko turu yonent bi, parce que faaw nga copier ki nga bëgg. Ñun nag tey mën na am bu njëkk mag ñi daan nañu gis nit mu tedd lool, ñu jël seen doom jox ko. Loolu moo andi woon, xam ngeen bu ngeen xoolee sax pend bu njëkk vacances daan am.
Dëgg la.
Daan taamu benn kër, yóbbu fa sa njaboot. Dafa am loo fa gis. Xam nga mag dañoo muusoon. Vacances du woon ay vacances nii rek de, comme ñun niñ ko defee nii. Non, du yooyu de. Daa am lu ñu gisoon ci kër ga, bëgg seen doom jël ko. Moo tax ñu ne ko passé 3 mois yi nga am ci kër diw, mu dem passé ko fa. Su ñëwee ñu gis ci moom beneen melokaan boo xam ne dañu yëg ni da ko faa jëli ji andi waat. Kon yar mooy soppi nit, fekk ko di ko defar, di ko mooñ, di ko mooñ ba mu am jikko yu ñu bëgg ci moom yépp mu daje, ba bu daagoo ci pénc ñu ne diw mii ku ñu defar la. Kon baatu tarbiya bi musiba wax moom moo ñëwaat. Loolu nag dafa waroon doon tey ci pénc mi ñëpp nag, tàmbalee ko ci kër gi. Mooy li ma wax, papa sax mën na ko. Dañuy defe ni da ngay gis ko defee ni mënul yar ay doom bi lay mën na leen yar. Papa sax mën na ko, maanaam professeur bi mën na ko, parce que maam da ngay nekk xale bi, ñun ñëpp ko mën, mais Yàlla na fekk ñu xam ko. Loolu mooy affaire bi nag. Yàlla na papa xam ni man mën naa yar, Yàlla na professeur bi xam ne man mën naa jubbanti xale bi. Loolu mooy xam nga ñun dañoo gëmloowul nit ñi ne mën ngeen a yar xale yi. Loolu mooy suñu problème, dañu leen ko gëmloowul. Mais bu ñu gëmloowul nit ñi ne mën ngeen a yar xale yi, mën nañu yar ñëpp ba ñu ne cocc. Mais dañoo xaw a découragé loo nit ñi ba ñu jàpp ne ñun mënuñu yar xale yi. Loolu bokk na ci li ñu sonal. Xam naa du ñàkk buñ ci xuusee daañ ci gën a wut ay solution, incha allahu rabbi, ci nan lañ koy fexee ba
Incha Allah.
Léegi ci fi ñu yaree, nee nañ biir kër gi, école bi ak mbedd bi. Ci biir kër gi kan mooy yar ak nan la ñuy yaree ci biir kër?
Ah, ci biir kër gi moom, xam nga xale moom boo xoolee lu ci ëpp d'abord ci atam yu njëkk yi, ki muy gën a jege mooy waajuram bu jigéen. Moo tax ci wàllu diine sax dañ lay wax ni say doom yaa ngi leen di tàmbalee yar ci ba ngay tànn soxna, parce que soxna soosu bu doonee modèle rek mun nga am sens xale yi doon modèle. Waaye nag comme jamono ji moom léeg-léeg diine gi moom dañ koy relégué
Ki bosam rëcc nag. Non, ki soxna rëcc nag. Kooku war nañ ko wutal solution de.
au second plan. Léegi nag kooku xam nga nag ni ko doon solution.
Waaw, kooku moom diine war na ko wutal solution.
Moo tax may wax ni comme jamono ji léegi diine gi moom dañ ko xaw a relégué au second plan, dañuy jiital suñuy bëgg-bëgg ak suñuy voilà.
Merci beaucoup. Loolu ñu sonal nag.
Loolu bokk na ci li ñu sonal. Donc xale bi yaay ji moo koy njëkk yar, parce que muy nàmp di am benn at, ñaari at, ñetti at, yaay ji lu nekk yaay ji. Kon kooku mooy ki nga xam ne moom lay njëkk amal contact te moom lay gën a nekkal. Soo amee jikko yu baax rek mun na law ci xale ba. Comme ni mu ko waxee it, pap it am na ci, ndax xëy na góor day xëy dem daani doolem, yendu ci àll, waaye bu ngoonee dina ñëw ci kër gi.
Jigéen tam.
Bu ñëwee ci kër gi benn waxtu wala ñaari waxtu bu muy toog ak ñoom, na fexe ba am seetlu ci xale yi, ci maanaam bu ñuy toog di reer ci boolu reer ba ñuy bokk reer, bañ a di def ay assiette fii ak fële. Même bu ñu defee table sax, nañu teg bool bi ci table ba, ñëpp toog, papa di gis yaay doom yi, yaay di gis doom yi. Bu ko defee bu am lu mu gis mu ne juboon na, mun a jubbanti.
Nga jubbanti.
Waaye loolu bu amul, dina li oustaz doon wax sànq, distance ba dina gën a yokk, ndax distance ba déjà li ko njëkk a yokk mooy lii ñu yor ni ñun ñëpp,
Kenn talul kenn.
tablette ya, Télé sax léegi kenn seetaanatu ko ci kër. Dañuy toog ci salle bi ñun ñëpp taal télé bi, mais kenn du ko seetaan. Ku nekk yaa ngi sëgg sa tablette. Ku nekk yaa ngi sëgg sa portable. Kon loolu day den benn distance boo xam ne mu ngi am diggante doom ak ay waajur. Bu ko defee yow kañ ngay mën a seetlu ni xale bi mu ngi jël jikko yo yu bokkul ak say bos? Doo am temps seetlu ko. Bu ñàkkee sens it mu dem école. Ni ko oustaz waxee tamit, ak école nu mel léegi, condition yi ni xale yi di jàngee. Ñu dugg ci classe li ñuy naan ay classe pléthorique. Classe boo xam ne 40 élèves ak juróom ñoo ci war a nekk. Nga dem fekk fa 100 élèves. Jàngalekat boobu lu mu bëgg bëgg bëgg
Munul yar kenn foofu.
Parce que conditions yi déjà ñoo doon les conditions idoines.
Dëgg la de.
Mooy maanaam li nga xamante ne loolu la laaj pour nga jàngalekat bi am au moins ci benn waxtu wala ñaari waxtu muy def ak élève, au moins élève bu ci nekk am 5 minute boo xam ne dina la jege.
Dëgg la.
Mën a gis dara ci yow, wala 10 minute boo xam ne dina la jege. Kon loolu dafa am solo. Leneen li nag mooy tey ni ma ko waxee, ñuy dem di créer distance boobu bi nga xamante ne tey tax na ba bu xale bi ñëwee sax, xëy na du ñu am temps wu sax seetlu ko nan la yendoo
Nan la yendoo, nu mu ñëwee.
ci journée bi, nan la ñëwee ci kër gi, ak bi mu génnee ci kër gi nan la génnee woon, ndax noonu la ñëwaatee. Donc yooyu muy nga xamante ne tey lu jar a bàyyi xel la ci suñu njaboot bu ñu bëggee njaboot ji yaru. Leneen li nag muy tey aussi li Oustaz doon wax sànq dafa am solo. Xam nga bu njëkk ba tey bu sama doom génnoon ci mbedd bi, oustaz xam ko, xam ma, mu gis xale bi def naka sudul noonu, am na sañ-sañu wax ak moom.
Dina am
Waaye tey amatoo sañ-sañ boobu. Tey amatoo sañ-sañ boobu. Oustaz bu ko defee léegi mu attaqué ko, naan ko sama doom la, sa yoon new ci. Bu ko defee loolu nag mu doon loo xamante ni tamit beneen mbir la boo xam ne mu ngi dugg ci biir ba nga xamante ni tey xale ya bu ñu rusatul seen waajur, ragalatuñu leen, rusuñu seen moromu waajur wala seen xaritu waajur, musiba daal di am.
Mais xam nga loolu nga wax noonu, monsieur, boo seetloo seetlu si laa loolu ba ci kër yi.
Waaw.
Day gis sax nit ñu bokk famille, ne ci benn kër, maanaam doomu kee yow doo ko laal.
Waaw.
Bu doon def dara fii fi nga koy romb, ñi ma woo ko wax. Mais est-ce que loolu it maanaam parents yi ñu ngi koy bàyyi xel ne maanaam bokk na ci li ñu sonal? Pourquoi ñoom écart bu sori boobu suñuy diggante, ñun ñu bokk deret am écart boobu? Maanaam sa doom ak sama doom ñu war a bokk, man ak yow ñu bokk, man ñemewumaa corriger sa doom. Maanaam nit ñi dem nañ ba toll foofu. Mais loolu xam nga bu ñu fa yeggee dañu wax ne dëgg.
Mooy musiba am.
Maanaam musiba la ñu am de.
Mooy musiba am.
Waaw, mooy musiba am na de. Parce que yow nan lay bokk yow su ma rombee sa doom muy def nu man ñeme ma koo corriger.
Ñeme woo ko wax dara.
Te ñu bokk, bu ñu demoon dañoo bokk deret maak yow. Xam nga mu jëmee ba toll foofu. Mbokk yi dañu waxante dëgg de. Maanaam pour suñu njaboot gi mucc, luy jafe lay doon. Yàlla xam na ko, parce que xale pour mu mucc dañ koy yar. Non, amul leneen, xale pour mu mucc faaw dañ koy yar.
Dëgg la. Dëgg la.
Te ñun nañ waxante dëgg, kenn bëggul ko yar sa doom. Te yow mi bëggul kenn yar sa doom, yow mënoo ko yar. Ñun loolu suñu problème. Waaw, mu fekkoon sax yow bëggoo ko yar te yow mën ko yar mu tane. Mais ñun ñëpp nañu waxante dëgg, kenn bëggul ko yar sa doom, kenn bëggul ko gëdd sa doom, te yow mënoo koo yar yow. Mais lan nga bëgg? Maanaam lan nga ñu nar a andil ci penc mi kay laay laaj, maanaam koo ñu nar a présenté ci penc mi?
Ndax joxoo ko nekkoo
Maanaam suñu penc lañ bëgg a yàq.
C'est très important.
Moo tax war na amaat beneen taxawaay. Coow li ñuy coow yëpp naan xale yi nangam, xale yi kan moo leen yàq? Man loolu laa bëgg ñu waxtaane. Waaw, ñun ñëpp ñu ciy toog di def xalaat, xale yi ku leen yàq? Parce que xale xëyul rek yàqu.
Dëgg la.
Non, xale judduwu fi ñëw fekk fi lu ko yàqul mu yàqu. Est-ce que fekku fi lu ko yàq wala ñu créé fi lu ko yàq ba moom mu yàqu? Moo tax bu ñu jub rek dal ci kaw xale yi dañoo yàqu, xale yi dañoo yàqu. Non, lan moo leen yàq? Ci loolu lañ war a def taxaw seetlu ñëpp, tàmbalee ko ci gouvernement Sénégal, sëriñ si, ñëpp ku ne def ci taxaw seetlu lan moo yàq xale yi ba pare. Parce que xale moom mënul xëy rek di yàqu.
Déet.
Non, loolu moom nañ ko gëm ñun ñëpp.
Mënta nekk.
Non, kenn du ñëw nii rek màgg juddu màgg rek yàqu. Amul. Yonent bi dafa ne kullu mawludin yuladu ala fitra. Noonu la ko waxee. Ku juddu feuille blanche nga, dara yàquwul ci yow, ku set wicc nga.
Dëgg la.
Mais ba muy àggale xaalis bi daf ne fa abawaahu yu hawidaani aw yu nasaraani aw yu majisaani, da ko àggale xadis bi. Fa abawaa nag man moom laa firee entourage bi. Yonent bi ne na ñi nga nekkal Loo ne ñoom la ñoo la ko def.
Loolu la tubaab bi naan le milieu détermine l'individu.
Merci beaucoup. Kon faaw nag ñu gëm ni ñun njaboot gii seen yàqute gi, parents yi dañ cee am part,
Am na fu mu jóge.
Bu mag sax.
ñu nekkal am ci part, fa ñuy jàngee am ci part, gouvernement am ci part, ñëpp ci bokk.
Ñëpp ci am wàll.
Buñ ko jiñ xale yi. Man damay bañ chaque jour ñuy xëy na xale yi Sénégal dañoo yàqu léegi, dañuy saaga ci ni kii lañ nekk di saaga. Non, loolu dañuy def taxaw seetlu ñun. Gis nga boo ko bëggee régler, doo topp rek di kaas, dangay def taxaw seetlu arrière, xool lan moo andi lii, nga jéem a xool loolu nu ñu koy dindee, li andi lii nu ñu koy dindee.
Nga réglé
Boo ko dindee rek amul problème, yeneen yi juddu duñ def loolu. Mën naa am ñii moom ñàkk nga leen ba pare, mais yeneen yi ñëw mën nañ ko pare def.
Loolooy dëgg, ndax xale bi comme ni nga ko waxee, bañ nañ ba nee la bu juddoo ba bu muy doon mukalaf, yow yaay responsable. Kon lépp lu nekk ci moom yaa ko war a def ci moom. Boo defee lu baax ci moom rek, ala kulli alin, bés bu doonee mukalaf, lu baax loolu lay continuer, lay wéyee, loolu lay yóbbu it ci penc ba.
Mbaaxay la tuut dëgg la.
Léegi nag ci diggante boobu nag école ba da ciy jaar, daara ja da ciy jaar. Bu ko defee responsabilité état day dugg.
Waaw.
Yan état, yan condition la def pour xale yi mun a nekk ci école yu baax,
Merci beaucoup.
Foofu nag laa bëgg ñu xuus
mun a am jàng ju baax ak yeneen
Merci beaucoup.
pour waxtaan bi
ak yeneen.
Merci beaucoup.
par rapport ak jàng bi, éducation, rentrée scolaire bi mu jotee yàggul dara.
Mu ngo.
Vraiment, yan condition tey ji la état bi def pour permettre ndaw ñi ñu jàng dans de bonnes conditions, évoluer aussi ci environnement bu stable bu
Ah, soxna Penda, loolu de moom
ça nous questionne.
xam naa ni question bi yow am nga réponse ba, ndax tey wax dëgg yàlla waxuma sax ci waxu wàllu daara yi, mais boo jëlee école bi nga xam ne ñun ci la ñuy yëngatu,
Milieu éducatif vraiment. École, waaw.
xam nga ni bëri na école yoo xam ne Sénégal ba tey jii nii li ñuy naan ay abri provisoire lañ.
Ils n'ont pas ouvert.
Abri provisoire mooy lan? Mooy ay tabax yoo xam ne ay tabaxu néegandiku la. Le temps que état bi di ñëw tabax ko mu doon endur comme nii ciment ak lam ak ñomin seen. Loolu muy benn. Ñaareel ba, école yooyu noonu tey bu nawet jotee te ñu nekk ci ay zones yoo xamante ne day taw taw bu bëri, fu mel ni Casamance, fu mel ni Kédougou, fu mel ni Matam ak ñomin seen, xam nga ni ñooñu ñu ubbi, ndax bu taw ba ñëwee lépp lay yóbbu.
Duñu mën a ubbi. Lépp lay yóbbu.
Mois de juin fu mu jotee, juillet, taw bu ñëwee lépp lay yóbbu ak ngelaw li. Bu ko defee bu octobre jotee yooyu foog ñu defaraat ko. Ñaareel ba mooy tey génnuma sax Dakar, Kër Massar gii rek dugg fa, ndax man yàlla dimbali ma jàngal naa Kër Massar lu mot 15 at. Am nay école yoo xamante ne bu nawet bi xasee ba ñëw ba mois de décembre jëm janvier, ndox maa ngi fa ci école yi,
Xale yi di
Nan la ñuy jàngee?
xale yi di jàng ci loolu.
jàng ci loolu.
Loolu la ñuy jàngee noonu.
Dañuy obligé mairie yi la ñuy dem wooy, ñooy ñëw pompe, te lu ñu pompe dina am foo xamante ne ndox bi dafay des, duñu dina am côté boo xam ne kenn du ko mën a utiliser.
Dafay stagner.
Loolu foog naaj wee koy wowal, te loolu mooy jëm bay li ma lay wax ni décembre jëm janvier, presque février. Bu ko defee loolu année scolaire ba jeex na déjà, ndax ku ne février yow yaa ngi ci première composition, premier semestre bu dee ci école digg dóomi la nga xam ne ñun fa la ñuy yëngatu. Donc loolu mu am fii Dakar, waxatuma nag ci ay yeneen dëkk yoo xam ne newuñu Dakar. Donc loolu état bi am lu mu ci defoon wala lu ñu waxoon, mooy li ñu naan projet boo xamante ne pour l'éradication des abris provisoires.
Waaw.
Ci dép njalbeen ñu ne woon ay 6000 la woon, waaye 6000 yi ba tey liñ ci def motagul xaaj. Mooy maanaam même bu ñu defee xaaj des na 3000 yoo xamante ne tey mu ngi ci Sénégal, te ñu ne dañu bëgg njàngum qualité, dina xaw a jafe,
Dina jafe.
dina jafe lool. École ya motul wala doyul, classe ya doyul, jàngalekat ya doyuñu. Kon loolu bu doyul, su boobaa élèves ya ñu am nga xam ne dañoo am droit tey ci loi bi nga xam ne mooy loi bi nekk Sénégal, dañu ne képp kuy doomu Sénégal da nga war a jàng ba bi ngay am 16 at, 16 ans obligatoirement da nga war a nekk école.
Danga war a jàngi.
Léegi bu fekkee at bu nekk wala weer bu nekk moo am ay xale yu judd, at bu nekk moom élèves yoo xam ne wala xale yoo xam ne dañoo war a dugg école def élémentaire, te classe ya doyul, jàngalekat ya doyuñu, école ya doyuñu, xale yoo fu ñuy jëm?
Nooy def?
Maanaam dañu leen di jël rokos leen ci ay benn classe, fu classe gi naroon defee 10 élèves ñu rokos fa mu mot 20 élèves wala 30 élèves. Loolu mooy li xew ci réew mi jamono ji.
Bu fekkee nag loolu moo fi nekk nag, ñu ne dañu bëgg am école de qualité, dina xaw a jafe.
Dina jafe, dina jafe moom.
Bu fekkee loolu moo fi nekk, maanaam jàngalekat yi bëgg a sénégalais yi am seen diplôme, ñu ne nar leen recruter, recruter wuñu leen, bu ko defee élèves yi du ñu am ñu leen jàngal. Bu fekkee dafa am ñoo xam ne sax dañoo dem bi am seen diplôme, ñu nar a defi concours rek, pour concours yi ñu koy tëj ay at ak ay at, loolu tamit bu ko defee jàngalekat yi du doy. Ca 2021 bi ñuy def li ñuy wax recrutement spécial, muy recrutement boo xam ne nag mun nañ ko seetaat, mun nañ ci dellu si waat. Boobu fekk ni ñoom ñu def seen xayma, ñu ne li Sénégal soxla tey ci jàngalekat mot na 35 952 exactement d'enseignants.
Toll na. Ñaata lañ toll?
35 952 loo xam ne dañ ko soxla,
Lañu soxla.
Moom lañ soxla woon.
maanaam dafa manqué.
Waaw.
Tëtt la.
Xam nga boo nee soxla sax mooy lii nga xam ne yaa ngi koy wut si, waaye loo xam ne dafa manqué ñoo fi waroon nekk.
Est-ce que information boobu aussi ça a bien circulé de telle sorte que tey jii jeunes yi nekk université wala leneen mën a jéem a ut formation pour nekk débouché?
Waaw, foofu lay ñëw. Bi loolu amee, bi ñu waxee loolu, def seen xayma ba wax loolu, ñu ne léegi dañuy def recrutement spécial, ñu recruter 5000 enseignants sur les 35 000 bu ñu soxla.
Ouais. Seulement sur les 35 000.
Mooy maanaam tey am na gabu 30 000 boo xam ne
35 000.
Gab bi
mu ngi fii.
Maanaam chet
Ci diggante bi ñaata élève wala ñaata xale ñoo am 6 ans war a dugg CI?
c'est énorme.
chet.
Ñoo ñan la leen jàngal? Bu ko defee dina amaat encore beneen gap bu ci yokkaat, maanaam day mel ni 1000 boobu ñu jëloon wala 5000 boobu amaat na fi encore. Mooy maanaam ñu delluwaat encore ci 35 000 yooyu nga xam ne moom lañ soxla.
Bah oui.
Boole ci nag li ma ko waxee, jàngalekat yoo xam ne ñu ngi fi am seen diplôme, lu ñuy laaj mooy def lu ñuy naan mise en position de stage. Mise en position de stage mooy lan? Mooy tey jii nii oustaz mu ngi jàngale, xëy na amoon diplôme boo xam ne licence moo tax muy jàngale wala bac moo tax muy jàngale, waaye mu dem ba ci biir dem université, dem uti maîtrise am wala master am, am ko. Loi bi da ko may li ñu naan loi 61 33 bi nga xam ne moo régir les fonctionnaires, may na ko moom mu dellu école normale wala dellu FASTEF def formation, am lu ñuy naan KS.
Pour yokk formation KS.
Maanaam mu ko defee il va devenir, il ne sera plus professeur de l'enseignement moyen, mais day doon professeur de l'enseignement secondaire. Loolu rek pour état bi def ko, dañuy tëj buntu yi ay at, ay nit a ngi fii am seeni master, ndax ñoom xam nga état moom day def calcul de l'épicier.
Pourquoi? Subvention bee tax.
Mooy maanaam tey jii nii ku jógee PM dem PS, sa salaire dafay yokk. Bu ko defee loolu dafa am lu muy yokk ci gafaga réew mi, ci maanaam wàllu payoor gi.
Je comprends.
Te donte nag soxla la, mais da ngay xam ni aussi lu yokk la naam, waaye dafa mel da fekk soxla la, ndax ñoo kooku ngay jël noonu tey pour mu jàngal doomu Sénégal yi la. Demul jàngale Burkinabé yi, demul jàngale Malien yi, pour mu jàngal doomu réew mi la. Nga ne yow doo leen jël, ndax boo leen jëlee salaire ba day yokk. Waaye salaire bu yokku no naam lu yoon la. Maa ngi lire léegi ci presse ba l'ancienne ministre Oulimata Sarr donc de la coopération mu ne léegi Sénégal ci ginnaaw bi ñu jógee ci recensement bi dootuñu 17 millions, léegi 18 millions lañ ak lu teg 200 nangam.
Waaw. Pays pauvre.
Ça veut dire quoi? Ça veut dire que chaque année kon am na ñoo xamante ne tey war nañ dugg école. Léegi bu amee ñu war a dugg école donc te déjà jàngalekat yi manqué, da nga war a def état yow li nga mooy facilité jàngale ñi nga wax noonu, ku am bagam, am licence am,
Mën a def
Waaw, ñëpp
am master am,
formation.
ñu andi leen
mu dem defi formation, def
Waaw.
formation ñu def.
concours FASTEF bu ko réussir wala N7 wala UFR-CEFS ak ñoomin seen école yi nga xam ne mooy tàggat ñi nga xam ne mooy jàngalekat yi. Bu ko defee ñooñu ñëw dugg ci système bi jàngal doomu réew mi, ndax loolu du pertement.
Du perte.
Xale yi dañ leen war a former ndax bu ëllëgee ñoo war a yor réew mi. Waaye bu ñu leen formé wul tey di calculer ni loolu day diis, te pour moi maanaam de milliards yooyu ngay bañ a dugal ci système éducatif bi, yaa ngi koy dugal feneen foo xam ne ay yëfu caaxaan la wala
Yaa ngi koy dugal feneen.
Kañ la ñuy da nga naan kañ la ñuy am kuy sacrifié wu pour Sénégal jag?
ay po la.
Loolu mooy laaj bi.
Muy laaj bu muy laaj bu am solo, muy laaj bu am solo.
Waaw, kañ lañ koy am? Waaw, kañ lañ koy am? Ñun dañu, waaw, loolu lañ war a laaj.
Ndax man dama doon wax ni bi ñu génnee ci Covid bi, bokk naa ci ñu doon wax ni bu fekkee rek njiitu Sénégal am nañu tuuti seetlu rek, war nañ xam ne am na ñaari mbir yoo xamante ne réew mi tey fuñ ci taxawee rek Sénégal jëm kanam.
Mooy lan?
Bu njëkk ba mooy wàllu jàng, ndax jàng mooy defar nit, te ci jàng boobu mun nga laaxaale santé, ndax ñii di faj ci santé ci école li ñu jógee,
Ak santé.
Ci l'école yi lañ génnee.
école moo leen di former. Ñaareel ba xam nga mooy lan?
Ñàng kay.
Mooy tey ñu def li nga xamante ne ay soit ñoom ñu ngi koy tuddee tey ay DAC, domaine agricole, Yi nga xamante ne mu ngi fi, mais mu dañ ko politiser ba nga xamante ne tey jii ni xale yi joxuñu loolu nopp, te pourtant wala fulaluñu ko, te pourtant lu am solo la.
Ah.
Ndax mbéy dafa am lu muy def ci réew. Sénégal dañoo toll foo xamante ne war nañu tey di béy di dundee ba mu doy ba ñuy jaay li ñuy béy.
Dëgg la. Autosuffisance.
Loolu bu ko defee mooy li ñuy naan autosuffisance alimentaire.
Suffisance alimentaire.
Loolu bu ko defee it, exportation boobu ngay def mooy tax bay mu am koom-koom bu muy dugal ci réew mi.
Day gën a C'est ça.
Man ñaar yooyu dama ko waxoon ni bu fekkee ni am nañ seetlu tuuti tey, foofu la ñu war a def priorité, mais malheureusement c'est pas le cas. Parce que bu doon le cas konoon tey jii nii duñ fi nekk di wax ba léegi.
Beneen bi it Penda, ñoom bëgg naa leen laaj, maanaam tey classe nga yor ko, classe bi waroon am 40 personnes, ñu defal la fa 60 personnes. Léegi nan ngeen koy dundee?
Ni ñu koy dundee moom muy lu métti rek, muy lu métti, ndax ala kulli haal di nga ko def, parce que jàngalekat mooy nit koo xamante ne bu métier la boo xam ne métier de vocation la. Comme vocation mooy jàngale, parce que pour nga mën a jàngale foog nga bëgg xale d'abord, foog nga bëgg nit. Jàng ku bëggul nit mënul jàngale, parce que ci biir classe bi façon bu nekk ngay gis.
Mook docteur yi.
Donc boo bëggul nit rek, pour nga yor ñooñu day jafe. Kon jàngalekat bi moom bëggul gis koo xamante ni war na ko mën a jox xam-xam wala mën a séddale xam-xam ak moom, séddoo xam-xam ak moom, te du ko def. Boo waroon am 45, ñu tegal la fa 60, da nga ko def. Te di nga ci reyante nag, jéem ci xar sa tànk tubéy bi nga xamante ni xale yi am ay résultats yu baax.
Mais compliqué na de.
Te du doon salaire buñ la ci yokkal,
Duñ ko yokk tamit.
Du avantage, du indemnité.
du doon indemnité boo xam ne supplémentaire lay doon, wala du doon avantage boo xam ne dina tax may nga ne ah lii may def de au moins gis naa njëriñ. Parce que jàngalekat li muy njëkk visé du am alal, li muy visé mooy suba de ma dajeeg sama élève, mu ne la monsieur yaa ma jàngaloon, nga ne ah dëgg la, foo nekk nga ne maa ngi def lii, maa ngi fii, ainsi de suite.
Savoir bi muy transmettre. Yaa ma jàngaloon, tey je suis là.
Loolu dafa am lu muy def ci xolu jàngalekat.
Waaw, loolu de moo nekkoon ndam li.
Loolu mooy sa ndam,
Dëgg la.
Loolu moo ci nekkoon ndam li.
loolu mooy ndamu jàngalekat. Loolu kese la jàngalekat soxla. Soxlawuñu xaalis, soxla ñu millions yu bëri, ndax lu ñu soxla rek mooy li nga xamante ne nañ ci mën a dundee. Tey jii nii donte wax nañ fi ay jamono wala at ci ginnaaw wala ak lu teg ñuy wax waxu salaire u jàngalekat. Li tax ñu ko doon wax yoon la, ndax mu ngi koy wax sànq ne dëkk bi toll na foo xamante ne tey jii nii ne nit ki lu mu am si pouvoir d'achat bu yokkoo, mais jàngalekat bi ci réew mi la bokk, ci liggéeykat yi la bokk.
Pouvoir d'achat bi foog mu yokk. Ci la bokk.
Bu état bi di fay ay liggéeykatam, ñee waruñu am ñeent, jàngalekat yi am benn, loolu du yoon. Ñun luñ doon laaj du dara loolu li ñu mérité nañ ñu ko jox.
Ngeen jox.
Ñeent yooyu ñuy mérité, parce que ñun nous sommes des agents de l'État, comme ni ko inspecteur des impôts donné, comme ni ko magistrat ba donné, comme ni ko keneen ak keneen donné. Ñun loolu rek lañ doon laaj, waaye laajuñu loo xamante ne du lu ñu yelloo, déedéet. Dañu doon laaj nañu nu ñuy laan nañu yemale, parce que kumba am ndey ak kumba amul ndey moo fi amoon. Ba tey nii nag mu ngi fii nag, jeexul nag, ndax biñ ko defee yokkal ñu, ñun dañ ci profité yokkalaat ñeneen encore. Waaw, ki doon laaj ne dama bëgg benn laa am, dama bëgg nga tegal ma ci ñett yi ndax ma am ñeent ni kële, nga yokkal ko ñett yi wala nga yokkal ko ñaari, yokkalaat kële benn wala yokkal ko ñaar, yokk nga mbir ma. Kon ana yemale ga? Yemale amul. Loolu rek moo fi nekk, moo waraloon coow lu bari li ngeen doon dégg.
Beneen bi mooy, waaw, beneen bi mooy xam nga yarkat, maanaam ma jàppoon ni moom lañu war a njëkk maanaam teg ci condition yu jaadu
Waaw,
Ci yoon.
te muy dëgg.
pour mu mën a yar am pénc. Parce que jàngalekat mooy yarkat. Faaw ñu xam loolu. Faaw ñu xam jàngalekat mooy yarkat bi.
Mooy yarkat.
Kooku dafa war a doon koo xam ne bu xëy see ñëw dafa war a nekk ku xel mu ubbeeku, xol bi neex,
Dëgg.
pour njaboot giñ ko dénk mu def ci ñoom li ne ci moom. Kooku warul di waxee xol, warul di wone mer, parce que mooy li ma wax rek, xam nga xale nga yor ko, xanaa mënoo mel na la mel.
Dëgg la.
Loolu laa bëggoon wax léegi, ci yow lay jël exemple, ci yow lay roy.
Bi lay lay ah,
Dëgg
Ñun ñëpp bu ñu nekkee xale da ngay roy sa professeur kii nga kii ko, c'est
merci beaucoup. Waaw, moom lay dund.
mu ngoog.
normal, c'est normal.
Boo tàngee day tàng,
Day koy roy.
sooy buure day buure, sooy saaga day saaga. Mais dama jàpp ne tamit loolu ñëpp ci war a def taxaw seetlu, gouvernement bi tamit jàpp ci, xam ni jàngalekat yi ñoom ñooy yarkat yi, war nañu am beneen taxawaay buñ leen taxawu, dimbali leen Pour ñoom it li ñu bëgg ci réew mi, ñu jàppale ci nit ñi, te mooy yaraat njaboot gi, def ci ñoom xam-xam, orienté leen, def ci ñoom ay jikko yu baax. Loolu nag gouvernement bi am na ci part, jàngalekat yi am nañ ci part, parce que ñoom ñaar ñëpp la. Kenn ku ci ne am nga loo ci yor, ku ci ne li nga yor war nga fexe ba nga taxawalaat ko, sampaat ko mu dëgër, ngir fii suñu réew jëm ci yàqute, ñu mën ñoo gindiwaat, tegaat ñu ci yoon. Te nag li ma wax rek, mën na ñàkk nañ ñenn ñi, yenn xale yi rëcc nañ ñu, ñàkk nañ leen, mënatuñ ci ñoom dara.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaye lu bon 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 bon, amaat nañ relève boo xam ñu ngi nii di door.
Mais am na fu ñu mën a rattraper.
Gis ngeen xale yëpp daw nañ ci l'école bi, mais mënoon nañu profité ci l'école bi rek le problème bi. Man jàpp naa ne affaire bi mën nañ ko régler jee ci l'école bi, parce que xale yu ndaw yëpp, ñëpp ci seen doom yi yóbbu nañ leen ci l'école. Ba léegi li ñu bëgg duñ ko yóbbu foofu, ñu régler ko foofu. Man même dama ne même bu ñu bëggoon nit ñi am diine sax mën nañu ko yóbbu ci l'école bi. Gouvernement lu mu bëgg mën na ko régler ci l'école bi. Mooy na def ni ñooñu ñooy nekk ay éducateur ci àdduna, mu jël ñooñu collaborer ak ñoom, fexe ba lu mu bëgg dugal ci réew mi ci njub, ci mbaax, ci tegu ci yoon, mu jaar ko ci ñoom. Gouvernement dama jàpp ne de ku am xalaat bu jekk, loolu war nga ko boole ci say xalaat pour ñu xool nan la ñuy defaat ba xale yii ñu dugal ci l'école bi, parce que gis ngeen penn ñëpp daw nañ ci sama école ubbee fii, nit ñi ni ñu dawee riir doo dem l'école, ñëpp ay riir dem l'école.
Wallaay.
Ma jàpp ne mënoon nañ ci jaar rek li ñu bëgg rek.
Monsieur Sall, ci kaw condition yooyu nga évoqué léegi, est-ce que tax na ñu yokk aussi prix wu jàng xale yi? Est-ce que seen prix scolarité yi dafa yokk wala yooyu, connaissance et conditions aussi qui ne sont pas réunies tey jii pour ñu jàng correctement, ak fan la système mu jàng bi toll aujourd'hui? Est-ce que xale yi ñu ngi gën a briller? Est-ce que ça s'est dégradé? Comment aussi ils se comportent ci biir classe yi? Ban comportement la ñu am ci biir classe yi entre ñoom?
Waaw, xam nga ci wàllu inscription yi, boo xoolee am na benn décret bu génn bu yàggul buy wax ni nañu wàññi inscription yi. Ndax dafa demoon ci ay at ci ginnaaw, ñu newoon ñi nekk ci moyen secondaire bi, inscription bi warul weesu 10 000 francs. Waaye da nga doon gis ay écoles yoo xam ne 10 000 francs mooy frais d'inscription ba, waaye yenn yi bokk ci, maanaam lu wàllu blouse wala wàllu tenue ak yeneen. Dina dem ba des fois di nga gis ay écoles yoo xam ne dañ lay jox ñaari blouse wala ñaari tenue ak tenue de sport, lépp boo ko boolee wala mu doon 10 000 francs, donc day doon benn 25 000 francs buy tegu ci 10 000 francs yi, bu doon 35 000. Loolu am na fi ci ay école. Loolu nag muy loo xam ne aussi dëgg la naam, métti na ci ay njaboot, parce que bu fekkee benn doom nga yor, xëy na mun nga ko attan, waaye boo ci amee ñaar ba ñett,
Tantan waaw,
déjà boo ci amee ñett rek, maanaam yow dafa mel ni inscription rek di nga ci dugal nu mu encore 30 000, mooy nu mu encore 20 000, mooy 100 000 francs rek, te fourniture ñëwagul.
day compliqué de.
État bi nag jël responsabilité ne léegi nu ñuy def mooy inscription ba dootul weesu 1000. Waaye problème bi mu nar a andi mooy école dafa am lu muy fonctionner, mooy maanaam tey jii nii boo demee ca lycée yi ak ca collège dañuy soxla craie, ndax prof ñun ñu ngi jàng ba léegi ci ay tableau, kon dañuy soxla craie. Ñaareel ba mooy devoir yi ñuy def ak yenn exercices yi ak ñoomin seen et cetera, ci ay feuilles blanches lañ koy def. Feuilles blanches yooyu la ñuy jël, donc nu mu encore photocopier, imprimer d'abord, ensuite photocopier.
Il faut feuille.
Léegi nag bu fekkee li nga xam ne junni yooyu la ñu dajale mu def par exemple benn million pour forme école bi mun a fonctionner, fekk na école boobu daan na soxla xëy na 2 million, mooy maanaam bu defoon 2000, 2 million la ko, donc il faut que dem trouver million boobu.
Il faut trouver les autres millions. Foo koy ute?
Te état lu muy joxe déjà wàññi woon nañ crédit. Boo xoolee ca 2000 jëm 2015 yooyu, 2012 jëm 2015, 2013 direct exactement, njëkkoon nañ fi wàññi loolu budget fonctionnement yi nga xam ne moom lañ doon jox école yi, lycée yi ak collège yi. Loolu andoon fi déjà coow. Waaye léegi nag bu ñu demee wàññi loolu, wàññiwaat inscription ba, mooy andi nañ yeneen problème yoo xamante ne tey jii ni li koy solutionné dina jafe.
Lu am contrebalance.
Moo tax ñun dañu ne nangu d'accord nañu en tant que jàngalekat, en tant que parent d'élève aussi d'accord nañ, parce que xam nañ ni dund bi nu mu méttee léegi. Ku ci yor ñaar ba ñetti doom nga nar ko laaj 2000 par élève wala par doom, dina xaw a métti ci moom.
Loolu d'accord nañ ñu wàññi ko, waaye li ñu wax mooy état bu defee loolu na subventionné ba nga xam
Na subventionné à côté.
Ah, moom loolu laa doon bëgg a wax.
ne école yi am vraiment un fonds ñu am la ca dolli.
Loolu laa doon bëgg a wax, dama doon bëgg a wax moom lu mu ci dolli moom.
Loolu bu ko deful, bëri na école yoo xam ne ren jii nii boo moytul premier semestre duñ ko def, décembre seen budget jeex, craie dootul amati ci école ba, feuille blanche dootul amati ci école ba, ak leneen lu ñu soxla ci école ba dootu fa amati.
Déet waay.
Gardien bi nga xam ne sax école bi moo koy fayal boppam, wala kii di bale classe ya wala administration ba, école bi koy fayal boppam, dootu ko mën a def.
Du ko mën a di fay.
Te su boobaa musiba daal na am, ndax école nu mu bon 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 war nañ ko nettoyer ndax pour wér gu yaramu nit ñi.
Ñun nag su ma ko xoolee man tey ji système AEF bi, parents yi, association ñoom ñooy frais loolu yëpp.
Waaw, voilà.
C'est même pas l'État, c'est les parents.
Donc loolu xam nga kon muy benn problème boo xam ne muy fi. Donc loolu moo tax tey jii nii naam nañu wàññi inscription yi, waaye état ba
D'accord.
Mais à côté na
na compenser.
Waaw.
compenser.
Bu compensé wul rek jafe-jafe dina am ren ci année scolaire bi.
Gab bi day kii, gab bi day rëy.
Leneen li mooy wàllu niveau élèves yi.
Fu ñu toll.
Élèves yi nag ba léegi am na Sénégal, am na élèves yu baax yu xarañ sax, ndax ba léegi boo demee concours général wala nga dem ci examen yu mel ni bay bac ak ay BFEM, di nga gis ay élèves yi ci am ay 17 18 moyenne.
Bien sûr.
Kon ça veut dire que am na fi ba léegi, ndax li ko waral ba léegi mooy li ma wax sànq, donte da nga war a am 40 élèves ak juróom, ñu jox la presque 100 élèves wala 50 élèves, 60 élèves wala 70 élèves, waaye da ngay di nga xar def sa kéemtalaay kattan yow jàngalekat bi ba élèves yi am niveau, ba élèves yi lu ñu soxla ci xam-xam nga jox leen ko.
Pour ñu réussir.
Donc loolu muy am fii ba léegi malgré conditions yu jafe yi. Donc pour wan la ni jàngalekat yi aussi ay jàmbaar lañ,
Réunion dëgg la. Jàmbaar lañ. Non, jàmbaar lañ ndax xam nañ ko de.
Ay jàmbaar lañ moom.
ay jàmbaar lañ, parce que bu ñu toppoon état bi xëy na trop ci li ni muy doxalee, xëy na duñ fi yegg.
Doo ci génn waaw.
Donc niveau baa ngi fi ba tey, donte nag des na, parce que tam lu ñuy wax mooy li ma doon wax sànq tey jii nii yaa ngi jël koo xamante ne ñu ñuy tuddee ay chargé de cours. Chargé de cours mooy ñan? Mooy maanaam dañuy jàngale ñoom tey ci école yu suufee yi, mooy maanaam fu ñu naan élémentaire, waaye Yàlla dimbali leen ñu dem université am seen licence wala am seen master. Comme day am ay zones yoo xamante ne fu mel ni tey boo demee fu mel ni Kédougou wala fu mel ni Matam, bëri na ay jàngalekat yu fa nekk yi ci lycée yi ak ci collège ya, du ñu ay professeur, ay chargé de cours lañ.
Ay su
Mooy maanaam koo xam ne ci élémentaire ba la nekkoon, mais comme am na licence am wala am na master am, état ba soxla ko, IA Kédougou recruter ko, andi ko ci lycée ba wala ci collège ba, andi ko moom.
d'accord.
Loolu am Matam, loolu am ba Saint-Louis bi, parce que ay zone la yoo xamante ne li fa nekk ci jàngalekat, li ci li ñuy wax mouvement national doyul.
Doyu leen.
Donc mouvement national bu amee ñu bëre ci ñoom comme dëkkuñu fa, bu ñu defee 4 at jëm 5 at rek dañuy ñibbi fu ñu dëkk wala ñu jege fi ñu dëkk. Da nga gis koo xamante ne peut-être Dakar la dëkk, mais mënul ñëw Dakar, mu ñëw ba Thiès yem fa, wala mu ñëw ba Kaolack yem fa, ainsi de suite.
Léegi nag
Donc yooyu am na fi. Bu ko defee loolu bu amee day am ay jàngalekat yu ñuy soxla.
faaw ñu jëlaat leneen.
Loolu bu amul nag, maanaam recruter wuñu, ubbi wuñu concours FASTEF, ubbi wuñu concours UFRSEF ak yeneen ak école yoo xam ne ñu ngi def formation, formé wuñu ay jàngalekat. Bu ko defee loolu day jàngalekat yooyu dañuy manqué. Bu manqué nag, li IA ba di def mooy day dem jëli ci école élémentaire borom licence ya ak borom master yi, andi leen pour ñëw compenser.
Pour compléter.
Loolu mu doon benn problème boo xamante ne ngay créé waat fële ci élémentaire, ndax su boobaa looluy andi ci élémentaire bi aussi li ñuy wax ay problème double flux, maanaam benn professeur, benn enseignant élémentaire yor ñaari classe, ñii buñ jàngee suba, ñii jàng ngoon ak ñomin seen. Donc wala classe bi ñu naan ay classe multigrade. Donc yooyu mooy jafe-jafe yi nga xam ne tey mu ngi ci école.
Thème bi
Moo tax nag
Am na ci, am na ci, am na.
bëri na, am na.
dina loolu day tax aussi yenn problème yi nga xam ne ñu ngi koy am tey ci yenn élèves yi muy am, parce que bu fekkee élèves yi dafa war a am 4 waxtu ci benn discipline, nga xaaj ko, andi nga problème,
Boo ko naree diviser du mat.
La xam-xamam du ñëw ni mu ñëwee, du ñëw ni mu war a ñëwee.
xam-xam bi du ñëw nu mu war a ñëwee.
Dëgg la.
Donc yooyu ay problème, xam nga kooku handicap lay am.
Donc fin d'année élève boobu da ngeen koy handicapé en réalité.
Dëgg la de.
Bu passé dina amaat ay cumul.
Bu ko defee bu passé loolu, bu cumuler nag yooyu noonu, bu ko cumuler, bu yeggee ba fa nga xamante ne fa la war a defee examen,
Ah.
Waaw, day feeñ.
fa lay feeñee.
Fa lay feeñee, fa lay feeñee.
Qu'est-ce qu'on peut mettre en contrepartie pour
Mais contrepartie mooy nañu recruter jàngalekat yu doy, parce que sénégalais yi yaa ngi fii am seeni licence, am seeni master, ni ñu ibbi école yu mel ni FASTEF, ñu def concours bi ni ñuy dem.
waaw, bëri nañ fi, bëri nañ fi vraiment,
Waaw, concours yi la ñu war a ubbi. École la ñu war a ubbi, ñu
Élèves yi,
vraiment.
ubbi ñu concours.
xale yi bëgg nañu liggéey. Bu ko defee lii ñu doon wax sànq ci njalbeen,
Waaw. Ah, gaal geeg yooyu waaw.
Waaw, kenn du dem.
Kenn du dem, kenn
kenn dootu jëlati yoonu
Kenn du dem, dëgg la,
du dem.
Nicaragua, ndax am na ñoo xam ne tey xëy na bu ñu amoon salaire bu ñu am 500 000 wala 600 000 wala 300 000 sax dinañu toog fii.
dëgg la, dëgg la, kenn du dem.
Waaw.
Dëgg la de.
Kon loolu dafa am solo. Kon état bi lu ci loolu lañ koy woo. Bu ko defee loolu du doon perte, investissement la.
Investissement la.
Dëgg la de.
Jàng dafa am solo. La preuve, dëkk yi nga xam ne yëpp dañuy jël jàng def ko priorité wala super priorité, gis nga fu ñu jëm.
Ah oui, ah oui, gis nañ fi, gis nañ waaw.
Corée du Sud a ngi nii, Ca 1975 Corée du Sud ci ginnaaw Sénégal la nekkoon. Tey ñun dañuy dem ci ñoom di wuti xam-xam, di wuti leneen ak leneen, di def ay coopération.
Jàng muy lépp.
Japon ngi nii, xale yu ndaw ñooy fooyee di defar montre yi ñuy takk ni ñun. Pourtant loolu am na fi. Am na fi xale yu xarañ yoo xamante ne tey jii nii boo leen formé woon ci loolu mun nañ ko defar. Donc loolu dafa doon loo xamante ni état daf ci war a bàyyi xel. Njàng dafa am solo ci réew. Njàng dafa am solo ci nit. Kon loolu la ñuy demander état bi. Bu ko defee professeurs yi bëgg a jàng, bëgg a formation, nañ leen former. Ñu mel ni ay professeur de philosophie. Ngay daw yow ñu dem état boo soxla naan dafa soxla ay professeur philosophie. Mu jël ñoo xamante ne xëy na amuñu licence philosophie, ay maanaam li ñu am mooy sociologie. Nga jël leen ñooñu nangu, nga fay leen salaire bu néew, ñu nangu jàngal doomu réew mi. Dara desul lul formel ma rek, formé ma ndax ma am niveau bi ma soxla pour mun a delloowaat xam-xam bi ci xale yi. État ba bañ. Ñu naan xaalis amul. Xam nga loolu dafa doy waar, neexul dégg. Neexul dégg. Yooyu moo fi nekk, mooy jafe-jafe yi nga xam ne mu ngi fi tey ba tey. Tey ñun ñi nga xam ne dañ nekk ci ay lu mel ni ay syndicat di taxaw vraiment di jàmmarloog état ci wàllu boobu, parce que dañu bëgg état bi bàyyi ñooñu xel, parce que ñooñu ñooy ñi nga xamante ne ñooy def xam-xam ci doomu réew mi. Doomu réew moom bu ëllëgee ñooy yor réew mi. Donc bu ñu amul formation, amuñu yar, comme ni ko Oustaz waxee, su boobaa bu ëllëgee mooy li Ablaye Wade doon, président Ablaye Wade doon wax ni: dis-moi quelle jeunesse tu as, je te dirai quel pays tu as.
Loolu moo jar a vérifier. Ndaw rek la. Affaire bi ndaw la.
Investissement
Affaire bi ndaw la, te ndaw yëpp ci njàng la ñuy doore ci.
C'est ça. Mu ngoog.
Affaire bi ndaw la, te ndaw ci njàng lay doore. Ndaw balaa am liggéey, ci njàng lay njëkki.
Dëgg.
Te affaire bi ndaw ñi la. Kon njàng mi moom ak njàngale mi lu ñu war a def taxawaay la. Loolu moom li may wax rek, état bi xam na ko sax. Ndax it ñoom ñëpp xam nañ ci njàng lañ jaar. Ku ci ne xam nga ci njàng nga jaar.
Wallaay.
Man d'accord naa, gis nga ki mosul jaar ci jàng moom la ñuy wax affaire jàng. Mais damaa jàpp ku mas a jaar ci jàng, kenn waru laa debal jàng.
Dëgg la.
Xam nga lépp.
Wallaay.
Ah.
Dëgg la.
Kon ñoom xam nañu bu baax ni affaire bi ci njàng la nekk. Parce que xale yi fa la ñuy daw jëm, ñu defaree leen fa. Boo déggee baatu yar daal, yar, yar maanaam ci bërëb bi ñuy jàngee fa lay nekk. Yar surtout fi àdduna toll. Nga xam ni li may wax, parent amatul jot pour yar doom.
Dëgg la.
Kon dañoo war a fexe jaayante ba sunu bërëb yii xale yi di dem di jàngi ji, ñu def ko bërëbu yarukaay. Waaw, maanaam daal ni ñu tuddee ministre bi daal, tur boobu la fa war a ñëw. Waaw.
Dëgg la.
Waaw, ni ñu tuddee ministre bi daal, tur boobu moo war a ñëw.
Dëgg la.
Ñu dund ko daal, ñu dund ko. Man loolu laa gis, ñu ko war a dund.
Dëgg la.
Waaw, c'est ministre de l'éducation la ñu wax. Nañ fexe daal dund loolu ci pan bërëb yi. Ci lépp nag, maanaam ñu defar ko ba mu yaraat njaboot gi ñu am. Mën na am bis bu ñu génnaatee ci penc mi, li ñu defaraat mën na am lu mu defaat ci réewum Sénégal.
Dëgg la.
Waaw, nit nag du li ñu naan kenn du découragé de. Te ñun dafa xaw a mel ni dañoo xaw a découragé.
Waaw, dafa mel ni.
Waaw, man loolu laa gis quoi.
Te loolu waruñu.
Loolu moom.
Waaw, non, nit du découragé. Découragé baaxul. Ni nga ko waxee léegi, ana ay réew yi ngay tudd. Fu ñu nekkoon nga ne?
Ca ginnaaw Sénégal.
Ah kay.
Wallaay.
Mais nit day nekk ci li mu war a ne. Tey xaar Yàlla. Mais nag day fekk nga def li nga war a def. Toog xaar Yàlla. Ñoom dañoo def li ñu war a def. Toog xaar Yàlla. Yàlla ñëw bokk ci participer. Parce que Yàlla moom noonu la wax, nee na inna Allah laa yuxayyiru maa bi xawmin xataa yuxayyiru maa bi anfusihim. Man ci li ngeen ma woo rek laay ñëw. Yàlla la, man ci li ngeen ma woo laay ñëw.
Dëgg la.
Waaw, buñ ko woowee ci yar sunu njaboot, bu ñu fekk suñu ci.
Ñu fekk ñu si.
Waaw, kon nañu jël njàng mi, dooleel ko,
Dëgg la.
Surtout.
jox ko cër, parce que fa la sunu doom yi jëm, fa la ñuy yaroo, fa la ñuy defaroo. Ba pare nag, man am na lu ma bëgg tamit, ñoom ñii ma laaj leen ko, surtout ci wàllu njàngale mi. Maanaam xam nga maa ngi koy wax keroog ci benn émission, ma naan est-ce que tamit ñun xale yi mbaa dañuy jàngal xale yi lu ñu daawul jàngal mag ñi? Parce que man maa ngi mag ñëpp jàng nañ de. Mais teewul dañoo tegu ci yoon. Mais xale yi dañuy génn après duñu tegu ci yoon. Man may laaj, est-ce que mbaa du système mu jàng yi dafa bokkul quoi, livre yi ñoo bokkul wala? Man loolu man léeg-léeg sax ma laaj ko sama xel, ma ne man livre dafa bokkul wala livre yi mag ñi jàngee ak livre yi xale yi jàngee dafa bokkul wala la mooy problème bi tamit? Loolu it bëggoon naa ci xam dara de.
Waaw, bon, xam nga ci wàllu livre yi, mun nañu wax ni am na yu ci soppi, yu ci soppeeku du moins. Donc am na ay changement de naam, waaye gëw ma ni loolu mooy problème bi. Problème bi ñun wax nañ ko sànq ci bi ñuy wax ci wàllu yar. Gis nga ñun, man maa ngi fàttaliku man bi may nekk élève, Samay waajur daawuñu toog weer te duñu ñëw sama école.
Bilaay wax nga dëgg.
Weer laa la wax de.
Loolu ñëpp jàng.
Daawuñu ko toog te duñu ñëw sama école.
Bilaay dëgg, bilaay dëgg.
Waaye léegi bëri na parents d'élèves yoo xam ne xamuñu sax seen buntu école doom.
Duñu xam sax.
Xamuñ sax xamuñ l'école bi sax la koy
Duñu xam prof bi,
Xamuñu.
laaj ñaan la est-ce que du xaw ma ma nga bërëb sàngam. Xamuñ sax
Di nga
Duñu xam
seen doom jàngee.
laaj waajur classe doomam xamu ko.
Si. Bilaay wallaay dëgg la.
Loolu bu njëkk amuloon. Mooy li ma doon wax sànq rek.
Njuumte la.
Gis nga mbir mi dafa am ñetti mël yi nga xam ne mooy defar nit ki. Kër ga bu ñu sàgganee dafa am lu muy bëri lu bëri lu muy def ci nit ki.
Muy yàq ci l'école ba sax.
Bu ko defee ne loolu nag mooy dem ba ci école ba. Mooy li ma doon wax sànq, relation tey jàngalekat yi ak dégg nga fi ay coow lu bëri.
Waaw.
Ay ñu naan professeur élève ba dóor na professeur ba, élève ba saaga na professeur ba, élève ba lii na. Loolu tamit muy li nga xamante ne lu doy waar
Non,
Bu njëkk
la.
bu kër ga yàqoo day yàq
xalaatoo ko woon.
Ci kër ga la jógee.
ci l'école bi.
Ci fa la jógee.
Bu l'école bi yàqoo yàq kër ga.
Fa la jógee.
Ñoo mën a ànd de affaire ànd.
Donc ñun bi ñuy nekk élève, yow jaar nga école, keneen ak keneen jaar na école, waaye bi ñuy nekk élève suñu jàngalekat
Doo ko ñeme sax.
Respect monsieur.
Boo ko séenee sax da ngay daw.
dañ ko doon jox cër.
Nga jox cër.
Boo ko séenee da ngay jàdd ko.
Bilaay bilaay doo ko sax ñeme. Loolu la woon kay bu njëkk.
Waaw, donc yooyu noonu tamit mooy yoo xamante ne tey mu ngi fi, muy am fi parce que tout simplement dafa am yu ci laxasoo. Dund bi jafe na ba nga xamante ne man damay jël exemple fi nga xam ne fa laa doon évoluer pendant des années. Tey boo demee Kër Massar, ñi fa dëkk ñu ci bëri Dakar bii lañ dëkkoon, ay Médina lañ dëkkoon wala Grand Dakar ak yeneen, ñu jaay seen kër toxu fa. Bu ñu xëyee fa la ñuy ñëw jógee ay 4 heures la ñuy yeewu, 5 heures commencé nañu génn Kër Massar dem liggéey, balaa ñuy ñëwaat guddi fekk na xale ba tëdd na.
Duñ bokk ak moom sax horaire.
Duñu bokk ak moom horaire, duñ ko mun a suivre.
Toute la journée nga boole koog jànk bi.
Wallaay.
Bu ko defee xale ba ñaareelu mool bi nekk ci diggante école ba ak kër ga mooy mbedd ma, mu ngi def dara ci moom.
Fa laa bëgg ñu ñëw ak.
Lay
Loolu nag après la xale bi it di ñëw andi ci école ba.
man bis bi ma nit ne man
Xëy na sax jëlewu ko ci kër ga, mais mu ngi ko jëlee ci mbedd ba, moom lay andi ci école ba.
non man toog naa nit ne ma moom ay doomam weekend la leen di gis. Weekend. Ma ne ko non xanaa da nga koy doon, mu ne ma fi laa de. Mu ne maa ngi ci kër gi mais heure may wàcc
Fekk na xale yi tëdd
Mu ngo
damay fekk ñu nelaw.
nañ.
mu ngo
Heure bi may xëy léeg-léeg day fekk jóogu.
mu ngo. Donc xam nga
Ma ne ko non, mu ne ma léeg-léeg ma tegee une semaine weekend laa di gis.
loolu xam nga loolu dina am xale bi luy manqué ci moom.
Ma ne ko mais chut
Bu baax.
torop sax.
Bu ko defee yow mii ko naroon def defoo ko, boo moytul bu amee chance yu génn ci mbedd bi am yenn fréquentation yi, yàqu commencé.
Ay fa la koy jëli jee. Foofu la koy.
Léegi nag loolu lay yóbbu nag moom it ci école ba, mooy andi tey mooy problème yi mu doon lim sànq tey, jafe-jafe yi nga xam ne xale yaa ngi koy am ak seeni jàngalekat. Donc yooyu tamit muy lu jar a bàyyi xel parce que buñ ko deful rek yaru xale gi lay yàq, te bu yàqoo rek xale ba suba pour mu jàng école wala mu jàng nu mu war a jàngee dina jafe trop ci moom.
Yéen ak réseaux sociaux bi nag ak xale yi.
Waaw, mais loolu moom beneen mbir la.
Il m'a marché sur la langue.
Xam nga kooku réseaux sociaux yi moom mooy li ma doon wax sànq, lii léegi dafa dugg ci biir kër gi di yar moom it, mu ngi
Ci lii laa bëggoon ñëw.
C'est
jël wàllam ci yar gi, mu ngi jël wàllam ci yar gi.
Di yar. Mi ngi jël wàllam de.
Xale boo xam ne suba ba jant soo mu ngi ci réseaux sociaux yi, xam nañu foo yow loo xam ne xamoo ko.
Ok booy dañ maa jommal.
Yow xëy na sa portable li nga ci xam WhatsApp nga ci xam ndax da nga koy utiliser, ndax WhatsApp messagerie la.
Billaay wallaay ñoo ma gën a ñoo ma gën a miin de affaire bi.
Xëy na am xam nga ci Facebook parce que tamit yaa ngi koy utiliser, waaye ñoom ñu ngi ci yeneen ak yeneen yoo xam ne bokkul ak WhatsApp ak Facebook, ñu koy yóbbaale ci ay salle de classe.
Yii yëpp ñu ngi koy yóbbaale ci salle de classe yi.
Xam nga su boobaa nag problème am. Mais nag am na règlement intérieur yoo xam ne école yu bëri yoo xam ne dañuy jël ay règlement intérieur yoo xam ne portable moom du dugg ci école.
Yu koy tere.
Très bien.
Ci kaw loolu sax maa ngi la doon bëgg laaj sànq vis-à-vis compensation, par exemple heure de cours yi ñu mënul honorer pour benn élève. Bon, seetlu naa surtout dans le privé xale yu bari tey ji aussi Google mooy seen professeur d'une certaine manière. Toutes les recherches se font sur internet. Est-ce que loolu aussi seetlu nga ko par rapport ak
Waaw, bon, xam nga loolu lu baax la parce que jamono ji ñu toll léegi moom Google moom comme ni ñu koy waxee moom xëy na boo ci dugaloon laaj ko sa tur sax mu génnee la ko xëy na.
mu génneel la ko
Lu am njëriñ la, du lu ñuy ñun voilà, duñ ko sànni parce que lu baax la.
loo leen di blâmer?
Parce que tey jii nii war nañ toll sa foo xam ne di jàngale te doo gis sax sa jàngalekat. Loolu mën na nekk jamono ji li ñu naan télé enseignement, maanaam danga koy séen ci écran ba.
Waaw, àdduna toog àdduna toog dëgg la.
Donc loolu lu baax la parce que tamit jamono wala àdduna buy avancé da ngay avancé ànd ak moom.
Day avancé, mais loolu tamit laaj na moyen
Mais li ci am solo mooy encadrement, nañ ko encadré parce que boo voilà moo ak ay moyens naturellement, mais encadrement bi d'abord ba nga xam
ak moyen aussi la soxla.
Mooy jafe
ne xale bi du bu duggee li nga bëgg mu gis lay gis. Parce Pas moom li mu bëgg a gis lay gis, déedéet, yow li nga bëgg mu gis loolu lay gis. Donc loolu mooy vraiment encadrement bi nga xam ne war na ci am. Leneen li nag mooy les moyens, parce que tamit internet bi jotewul fépp ci réew mi.
C'est ça. C'est ça.
Courant bi jotewul fépp ci réew mi. Donc bu ko defee su boobaa nag day xaw a doon loo xamante ne
Tey bu condition par exemple réunir woon pour élèves yi mën a dem ci bërëbu jàngale kaay bi, su waroon toog këram, yan anam aussi la ñu mënoon teg pour que kooku am accès tey internet, benn portail pour mën a def devoir am yi, mën a def suivi?
mais nga xam internet, voilà, mu ne kii, voilà, parce que
Loolu aussi peut-être que gouvernement bi war na xalaat plan yooyu, te loolu Covid sax démontré nañu ko.
mais xam nga merci ci Covid ba defoon nañ fi lu mel noonu,
Covid démontré na ko.
Dëgg la, dëgg la.
Oui.
mais dañ ko limité woon rek ci ñi nga xam ne mooy les classes d'examen, parce que état moom toujours moom xaalis bi mu def ci élèves yi pour ñu def examen at boobu moom ala kulli alin foog xale yi def examen ak nu ñu ko defee nag baax na. Donc moo taxoon ils avaient vraiment cherché les moyens, même si desoon na.
C'est ça.
Desoon na parce que comme ni nga ko waxee, courant bi motewul fépp, internet bi motewul fépp, du ñëpp am smartphone. Am na ñoo xam ne amuñu smartphone, téléphone bi ñu am amul internet wala du jël internet. Donc yooyu tamit foofu la état di war a intervenir, te pourtant ñoom Covid bi waroon na leen jàngal lu bëri, parce que tey jii nii ñaanuñu ko, bu fi Covid ñëwoon wala leneen ñëw fii, musiba naaru lay.
Tout à fait.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Kon dafa baax tey aussi bi ñu jógee ci loolu, ñu xool nan lañ koy defee ba nga xamante ne tey jii nii courant bi dina motee fépp, internet bi motee fépp. Bu ko defee li nga xam ne mooy télé enseignement tamit, parce que lu toll méngoog jamono la, ñu mun ko di ko def.
Dina mën a gën a yomb.
Bu ko defee dina permettre ñu ñoom xëy na gap bi nga xam ne am nañ ko ci
Waaw, jàng moom nu mu yaatoo rek.
C'est ça.
jàngalekat, xëy na dinañ ko mën a utiliser noonu ba nga xamante ne fi ñu soxla woon 10 jàngalekat, xëy
Ñu mën ko compenser.
Waaw, dëgg la,
na ñaar lañ fay soxla wala ñett.
C'est ça, c'est
Donc
dëgg la, dëgg la.
ça.
loolu tamit lu mën a nekk la, voilà.
Dina leen dimbali, dëgg la.
Balaa ñoo jeexal waxtaan bi rek, ma bëggoon ñu laal dernière partie bi, mbedd bi.
Ah, daa jeex déjà,
Temps baa ngi dem. Mbedd bi,
Waaw, nga def.
macha Allah.
éducation, yar bi ci wàllu mbedd bi, lan la ci xale yi tamit di jël, influence yi gis nañ ko fii, loolu yëpp nan lañ ci mën a veiller ñun tamit pour
Ah, mbedd mi moom, comme ni ñu ko waxee, dañuy naan mbedd mbuur la, waaye suñu, comme ni ma koy sax, buur moom ñun ñëpp la,
mbedd Mbuur ñu ñëpp.
Ñun ñooy buur de.
ndax président dëkkul Sacré-Cœur, du dëgg.
Dëgg la.
Am na ministre bu dëkk Sacré-Cœur xëy na, waaye liggéeyam du moom muy saytu ñi nekk Sacré-Cœur.
Waaw, parce que kër la ñëw.
Dafa am maire boo xamante ne Sacré-Cœur ci moom la dépendre, ainsi de suite. Donc ku ci nekk dafa am cër boo xam ne da nga ko moom ci mbir mi, ku ci nekk dafa am wàll boo ci am, te wàll bi nag toujours nañuy dellu ci fu mu sosoo, mooy njaboot d'abord, la famille, kër, fële lépp di commencer. État mooy xëy na lu ëmb lépp, waaye ci kër ga lay commencer. Kër état la, kër ci boppam état la,
Dëgg la de.
Avec des lois, des
kër ci boppam état la.
Dëgg la,
Boroom kër gi mooy chef de l'état.
chef de l'État.
Nu mu nekkee chef de famille, noonu la nekkee chef de l'état ci këram. Bu defee li mu war a def ci njabootam, keneen def ko, keneen def ko, keneen def ko, loolu bu dajaloo ci Sacré-Cœur fii, dajaloo ci nu mu encore Liberté, dajaloo ci Grand Yoff, dajaloo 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 ba wër Sénégal, su boobaa nag kii nga xam ne mooy jiitu réew moom liggéeyam xëy na su boobaa day gën a yomb.
dëgg la.
Parce que damay faral di wax ni man du ma koo xamante damay rejeter lépp ci état, damay ne ñun am nañu responsabilité, parce que état moom pour ñu waxee du nit,
Non, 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 non.
ñun ñëpp la, ñu ngi ci biir. Kon ku ci nekk bu defee li mu war a def rek, su boobaa day yomb. Wala bu ñu bëggee kii nekk ci kaw jub, ñun ñu ci suuf nañ jub ba pare. Bu ñu jubee ñun ñëpp, ala kulli haal moom foofu mu jub, munta nekk du gis keneen, lu leer.
Ah, parce que du gis keneen. Jub rek lay gis.
Kon loolu moo tax famille dafa am solo ci doomu aadama, dafa am solo ci yar, dafa am solo ci société. Tant que ñu ngi bàyyi famille yi ñuy mel nu leen neex, su boobaa defar penc bi dina jafe, defar réew mi dina jafe. Kon loolu dafa am solo, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax. Bu ñu buggee rek penc bi jag, na kër yi jag. Bu kër yi jagee, loolu mooy law ci penc ba, mooy réew ci mu ngoog.
Parce que ñun ñi ci biir, ñu ci pénc mi, ñun ñoo jóge ci kër yi, ñoo daje ci pénc bi.
Ñoo jóge ci kër yi, dëgg la.
Maanaam pénc bi kenn juddoo fi penn.
Mukk waay.
Soo dajee kenn ñun la ci mbedd mi la juddoo.
Vraiment.
Koo séen ci mbedd mi mooy def naka su dul noonu, ci kër la génne, ñëw ñu daje ñun ñëpp ci mbedd mi.
Ci kër la nekkoon.
Dëgg la.
Problème bi mooy maanaam yàlla na fekk suñuy kër defal nit ñi.
Jag.
Bu ñu defaree nit ñi, bis bu ñu dajee ci pénc mi, kenn mënul def leneen lu bon, parce que ñun ñëpp dañoo def ba pare ñu daje ci pénc mi. Loolu mooy problème bi. Gis nga li mu wax naan gouvernement ñun la, mooy ñi juddoo fii ci réew mi ñoo gérer réew
Mu ngoog
réew mi. Jële wu ñu waa Japon ñu gérer ñu de.
mu la.
Ñi juddoo ci réew mi ñoo gérer réew mi. Encore ñeneen ñi toogaat nii, ñi juddoo réew mi lay doon. Problème bi kay mooy ndax ñun mel na ni ñu war a mel, loolu rek moo yër lijjanti. Maanaam bu ñun ñëpp melee ni ñu war a mel, maanaam kii jiite réew mi ñun lay doon.
Lu leer.
Maanaam day li ñu bëgg lay def, parce que ñun ak moom ñoo nduroo. Parce que fii ñun ñëpp ñoo yem ah. Ñun ñëpp a yem, ñi ngeen seen ñu ne ci kaw li ñu mel, ñun ñi ñëpp noonu lañ mel. Nañ ko jàppee noonu, maam kenn ku ne jàppal ne ni nga mel la sa morom mel. Léegi la mooy problème bi mooy ku ci ne da ngaa man yi ma yor ta baaxul, est-ce que ma koo dindi? Diw dindi yi ma yor ta baaxul, ñu sànni ko. Ñun ñëpp ñu jag. Mais damay bañ kenn di jiiñ kenn affaire bi. Non, kenn ku ci ne jàppal ni yow ci nga. Man chaque jour ma wax ko, dama naan lu xew xool ci yow li nga ci def. Nit bu muy maam chaque jour bu muy toog ci benn angle di jiiñ ñi affaire yi. Léeg-léeg sax dama koy wax ci samay biir maanaam man léeg-léeg nga dégg ñuy wax affaire safara, nga dégg ko naan ci man maa yërëm ñi fay dem. Yow doo xalaat yow ndax yow defoon loo yóbbu safara. Bàyyi ñi ngi yërëm. Yow del calculer sa bopp ne man mbaa defuma lu ñuy yóbboo safara, ñi ngi waxtaanee affaire safara. Mais nit dafa gàtt xel, nit lu xew rek da koy jiiñ nit ñi.
Dëgg la.
Ni ma koy waxee ne buñ ne woon dee day am leen yi, ku ne yaa ngi commencé xalaat ci du feebaram bi, est-ce que du moom? Yow moom fàtte nga sa bopp, yow yaa ngi xool ko feebar. Maanaam yooyu la nit di jóge, nit faaw mu jóge ci yooyu xelam, day bàyyi yooyu di xalaat lan lu xew mu xool moom lan moo ci wàllam. Bu ñëwee réew mi dafa yàqu, ku ne nekkal ci sa ruq ne man lan laa ci yàq ci réew mi, réew mu yàqu mi lu ma ci def. Parent bu ne boo jiiñee boppam affaire bi, mais man nam dina changé.
Dëgg la.
Parent bu ne na wax ne man réew mi yàqu gi mu yàqu li ma ci def du ma ko changé. Mais ku ne danaan maa ci participer nag ba pare ñu bañ koo jiiñ kenn. Gis nga bu ñu ko jiiñee kenn billee du defaru, parce que du moom, parce que moom ñun ak moom ñoo yem.
Du defaru.
Noonu rek lañ koy jàppee. Man daal moo tax ma ne yarum mbedd mi, nañ jàpp ñu ñëpp ci kër yi lañ jógee, ñun ñoo dajawaat ci mbedd mi. Bu ñun ñëpp delluwaatee ci kër yi yaru rek, bu ñu dajawaatee ci mbedd mi, mbedd mi jagaat. Loolu rek la.
Looluy dëgg. Léegi différence ba ak état ba mooy nag état ba ñun ñoo dajale.
Ñun ñoo dajale jox na ko doxalal
suñu alal ak suñu lépp ak suñu sañ-sañ jox ko ko. Moo tax moom aussi mu war a voilà doon koo xamante ni tam day doon exemple.
Régulateur, waaw.
Merci beaucoup.
Yàlla doon ñun.
Amiin.
Waaw, dañuy ñaan rek état mu doon ñun rek. Mooy ñu fexe ba ñun ñu yor ni ñu war a mel. Tourné tànn kenn ci ñun jox ko. Ne ko ndax yaay ñun. Yàlla nañu am yooyu rek, nañu am daal ñoo xam ne ñoo bokk luñ bëgg.
Amiin.
Te muy ñun sénégalais yi. Ñu dem bu ñu ñëpp bokk benn bëgg-bëgg. Bis bu ñu bokkee benn bëgg-bëgg, bokk gis ba àndandoo, am benn vision. Yàlla xam na ni kiy toog ñun ak moom ñooy yem.
Dëgg la.
Waaw, yàlla na nu yàlla dimbalee loolu, ñëpp ànd am benn vision bi. Te mooy sacrifié wu pour Sénégal jag.
Amiin, amiin.
Yàlla na ñëpp am vision boobu, mooy ku ne ne xaaral ma def sama doole ak sama xel pour Sénégal jag.
Amiin.
Waaw, yàlla nañu am loolu. Bis bu ñu demee ba am ko rek, jeunesse bi yëpp am ko, ñi mag ñi am ko, xale yi am ko. Non, ku toog loolay na ci xelam.
Incha Allah.
Waaw, yàlla na yàlla defal ñu lool rek.
Amiin
macha Allah.
Amiin, amiin.
Amiin, amiin.
Jërëjëf encore monsieur Sall ci teewaay bi nga teew ci suñu émission bi. Merci encore aussi ci éclairage yi nga fi jot indi, am na solo trop trop. Di leen ñaanal yàlla, ah yàlla dimbali leen vraiment ci seen fonction bi yombul.
Dëgg la.
Vous avez en haleine quand même toute une génération, toute une jeunesse sénégalaise. Yal na leen yàlla woyofal yéen bi.
Allahumma amiin, amiin.
Encore merci ci sa teewaay, ma bàyyi la nga tàggatoo ak téléspectateurs yi di doon seetaan.
Jërëjëf, di la nuyuwaat vraiment, di nuyu aussi oustaz, di ne sant yàlla bu baax a baax vraiment ci liñ fi dégg ci ay kaddu. Yàlla nañu doon luy loo xam ne dañuy jëriñ ñun ñëpp.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Comme ni ma ko waxee sànq, luñ fiy wax yàlla na ci nit ñi jànge, waaye ñu ne yàlla nañ jànge ci nit ñi. Donc li am solo bi am solo rek mooy nañu xool lan moo gën suñu penc. Parce que penc bi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Ñoo bokk suñu réew it. Luy jëmale réew mi kanam, donc ku ci nekk am nga ci sa wàll. Rawatina nag ñun ñi nga xam ne xëy nañ ci wàllu bi ñuy yëngatu mooy wàllu jàng ak njàngale. Donc li ñuy mun ñu ngi ko ciy def, waaye li ñuy ñaan aussi, comme ni ko Oustaz waxee, état li mu ci war a def na ko def. Mooy na fexe ba jàngalekat bi xelam dal. Xelam li koy dalal mooy lii nga xam ne moom la warloo ak moom, état na ko def ci wàllu avancement. Na bu waxtu bu jotee na jàngalekat bi avancé, te bu mu xaar di déposer ak lii ak lee. Ci wàllu formation, bu jàngalekat bi soxla formation, ndax xam-xam boobu ñu koy jox moom da koy defaat encore ci doomu réew mi, na ko état yombalal. Ak leneen ak leneen loo xam ne vraiment yi nga xamante ne ay accord la yoo xam ne xëy na dañ koy signé ak état ba ñuy topp toppaat di daw ci ginnaaw, te loo xas ba xaatim ak nit ki, jaratu ngay naan nit ki def ko.
Waaw.
Moom moo ko xaatim nga jox la app na waxtu bu jotee na ko def, waratul xaar nga koy naan defaatal defaatal, ndax loolu mooy waral vraiment li nga xam ne moo fi am ci ay at yëpp. Loolu la ñu ne vraiment ñu ngi ci ñaan suñu borom defal ñu ci jàmm ñun ñëpp. Di remercier vraiment Téléspectatrices ak téléspectateurs yi nga xam ne ñoo doon suivre vraiment yëpp sunu Label TV. Di ñaan ñu dajewaat beneen ay yoon.
Incha Allah.
Incha Allah, merci beaucoup monsieur Sall. Jërëjëf yéen ñi ñu doon seetaan, xanaa di leen di joxaat dig daje.
Incha Allah rabbi, incha Allah rabbi.
Ah, ci beneen waxtaan.
Incha Allah.
Incha Allah rabbi.
Jërëjëf.
Oustaz, bàyyi la nga tëj.
Penda, jërëjëf monsieur Sall, yàlla na Yàlla fay la ci taxawaay bi ak leeral gu am solo gi. Lépp yàlla na doon njëriñ ci réew mi.
Amiin yaa rabbi.
Ñaan sunu borom Yàlla mayat ñu yeneen i daje.
Amiin.
Ñaan réew mi Yàlla dolli fi jàmm nag.
Amiin, amiin.
Def ñu defal sutura xale yi. Dugg nañ ci l'école bi ci bismillahi rahmaani rahim, Yàlla def sutura. Benn dog-dog bañ am. Ba ñu mottali seen ñàng ci alhamdulilahi rabbil alamin. Te Yàlla may leen diplôme yu sedd guy te mu jig leen. Ñu mën a defaraat réew mi, tegaat ko ci yoon. Yomb na sunu borom, Yàlla na Yàlla dimbalee ñu ko. Joxaat nañ ñëpp rendez-vous ci beneen incha allahu rabbi waxtaan ak askan wi, ñu ànd ak yéen. Gërëm ñëpp, sant ñëpp, ñaan suñu label Yàlla yëkkati ko. Salaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.